Salaamaaleykum ami internet de la STV.com, maa ngi leen di béggee, di leen ziar, dal leen ak jàmm ci seen émission Tout se dit. Tey nag ñu am benn invité boo xam ni ndaanaan la, ñu gën koo xam ci Dame. Dame du yomb, doomu Louga, enfant chéri de la région. Dame, maa ngi lay béggee di la ziar.
Waa Mbool, maa ngi lay ziar yow tamit lu bare bare di la béggee.
Noo def, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant nañu Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey nag yaa ngi gis sa émission Tout se dit. Tout se dit nag, boo ko déggee mooy lépp la ñuy wax. Mbaa yaa ngi koy bàyyi xel?
Maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Dame, Louga namoon na la.
Maa leen raw lu baree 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 bari, am mbégte, contentement bu baax a baax ci retourné fi nga xam si ne fi laa dëkk, fi laa cosaanoo.
Su ma déggee ñu naan Dame du yomb, tur boobu fan la jógee?
Waa Dame du yomb, xam nga période bi nga xam si ne moom la ñuy tëgg ay làmb ak yooyu noonu, te làmb dafa ànd ak feeling, làmb ànd ak ay tur yoo xam si ne dafa jar a bàyyi xel quoi, comme lu mel ne ay Dame du yomb, tur yoo xam si ne boo ko déggee doo laajte kooku mooy kan, wala boo ko déggee da nga ko bàyyi xel, da nga ne waa loolu mooy lan wala kooku mooy kan. Looloo ko waraloon, moo waral ñaan Dame du yomb.
Ñu gisoon ni yaa ngi doon organiser ay làmb fii, di def ay affaire, di nekk ci nu mu demee woon noonu quoi.
Waa gis nga, àdduna moom lépp ambition la rek. Ndaw boo bëggee egg da ngay am ambition, am loo bëgg, am loo gëm. Ñun ci loolu la ñuy dund, ci loolu la ñuy yëg daal, loolu la ñuy def souvent.
Ñu gis ni par la suite, après yooyu nga doon def yëpp, dañoo gis ni nga émigré, xaw faa yàgg.
Dëgg la.
Durée fa, daal di ñëwaat.
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga des fois day baax nga toog ba mu yàgg nga génn, bu fekkee ne disponible na nga génn dem xool ji feneen leneen, ba xam di nga fa gis leneen lu gën a kawe sa njort li ngay yaakaar fi nga dëkk.
Avant foofu yaa ngi woon fii di def électricité, di organiser ay affaires. Nekk métier yooyu nga accumulé woon, lan moo la ko mayoon? Da nga ko defoon, da ngaa defoon formation?
Non.
Wala nu mu demee noonu?
Da ciy am loo xam si ne nag lu Yàlla sunu borom di maye lay doon quoi, ndax nit def na formation ay at, génn ñëw ma jàngal ko lu mu xamul woon. Nañ ma baal ci kàddu gi, xëy na sax yooyu du jërul wax daal, mais lu Yàlla sunu borom di maye lay doon mooy loolu. Daan naa def électricien bâtiment, daan naa réparation ventilo ak yeneen. Benn métier rek laa jàng ci àdduna, muy vulgarisateur rek laa jàng. Li des yëpp mooy loolu, ay vidéo projecteur yooyu yëpp dama ko daan defar, en même temps dama ko daan installé, lépp dama ko daan def.
Ñu gis ni macha Allah, yooyu yëpp nga xam ne ni ay liggéey la nga xam ne doon nga ko def fii avant ngay génn. Mu nekkoon loo xam ne ni àdduna xamoon nañ la ci.
Dëgg la.
Surtout fi nga nekk moom muy région de Louga.
Si.
Ñu bari xamoon la ci, miinoon la ci. Nga xëy suba dem émigré, lan moo la poussé ci émigration boobu?
Waaw, dafa fekk ni maanaam Yàlla mooy xool lu ko neex rek mu def ko, ndax yoon bi programme moo ko lu weesu 3 jours. Xam naa bu ma ko waxee pour comprendre lu ko waral dana jaaxal ñu baree bari, ndax damaa dem déposer, génne woon naa ci sama xel 3 jours avant, ñi ni ma ñëwal, ma ñëw, ñi ni ma génn jour tel ngay dem. Noonu laa ci am. Damay jàpp ni lu Yàlla tuddoon la mooy loolu, ndax man daanaka li ma sonaloon bariwul. Chaque instant maa ngi ci activité, liggéey rek laa gëmoon, mooy loolu.
Da nga xëy suba rek ni xaaral ma dem ambassade déposé, nga dem.
Waa si.
Ñu may la visa.
Noonu la demee daal, yombaay bi daal noonu la demee.
Fayoo benn jalaase ay 3 millions, 4 millions pour.
Xam nga loolu sax pour détail ci dana xaw a jël tuuti temps, mais yooyu yëpp am na ci. Mais ni ñu ko programmé ak man ni ma waroon a demee bokkul. Par rapport ak ni nit ñi di def programme bu jëm ay 3 mois, 2 mois, fekkuma ci quoi. Xam nga rek loolu ndimbalu Yàlla sunu borom lay doon.
Nga dem ba nga àggee, nu mu demee foofu?
Waaw, bi ma eggee yëfi góor la, ndax daanaka doomu aadama bu nekk da ngay gëm sa bopp, am loo gëm quoi, ndax Europe ku ne xam ne dëkku góor Yàlla la. Dëkku góor Yàlla dëggantaan, bu ñu la ko waxee neel Europe, ñu baree bare dañoo yaakaar ni Europe noo sa fa am, wala boog man boog xaw ma loolu. Man li ma xam mooy dóor waar, xëy di bàyyi muy dar rek, di ci ne rek, di ci ne. Yàlla sunu borom suturaal ma ba nga xam si ne électricien bi ma doon def foofu noonu, bi ma doon def fii nii, bi ma eggee moom laa reprendre di ko liggéeyaat.
Ah, moo nga continuer foofu.
Moom laa continuer waat di ko liggéeyaat. Ci biir loolu noonu may wax tamit ndaw yi, même ku bëgg a tukki, maanaam fexeel def lu tuuba am métier, am na importance trop, ndax dana am foo xam si ne ginnaaw Yàlla métier rek moo la fa mën a génnee, ndax tubaab bi du jël ku mënul liggéey. Moo tax nañ góorgóorlu ci métier yi tamitam.
Bi nga demee, à l'instant bi ngay doog a àgg sax, après quelque temps, maa ngi doon dégg ñu naan Dame mi ngi ci verger yi, Dame mi ngi ci xar yi, ci nag yeeg affaire yooyu noonu. Est-ce que loolu c'était vrai?
Non, xam nga rek mooy loolu quoi. Xam nga tukki des fois day laaj maanaam nga am noo comportoo, mais maanaam lépp loo ma jàpp ni maanaam mën naa ci jëlee xaalis, muy liggéey bu jaar yoon, lu ma ci am mu man maa leew rek, man pour man valable na ci man. Pour man valable na ci man. Li ma opté woon bari na, waaye Yàlla suturaal na ba li nga xam ne moom laa fi bàyyi woon, ba ma eggee moom laa reprendre at.
Mais da ngaa dem rek à l'instant àgg rek, après daal di continuer ci kii bi. Ñan ñoo la dimbali ba tax nga am liggéey foofu ak
yooyu? Question boobu noonu, ndax am na benn commune bu tudd Nova Aurora fële ci diwaanu Italie. Yàlla daf ma booleek ñoom, Xam nga foofu noonu bu ñu la gisee nga nekk xale, xam nga rek dañuy am ci yow yenn yërmande yi. Léegi ñu yóbbu ma foofu noonu, laaj ma, ma expliqué leen, ñu boole ma foofu noonu. Foofu centre boobu fa laa nekkoon, def naa fa 2 ans. Fa laa génne wàllu document, fa lañ ma lijjantilee liggéey ak yëpp. Fo ñoom ñoo ma dimbal daal ginnaaw moodu moodu yi nga xam ne ñoom laa fekk ji woon, ñu taxaw ma ci période bu bi nga xam si ne moom laay doog a egsi foofu noonu daal.
Léegi bi nga demee ci centre boobu noonu nekk foofu ca Italie, après nga def sa formation génn, ñoom ñu insérer la direct, nga commencé di liggéey.
Waaw, noonu la demee.
Ok, liggéey foofu, salaire yi nu mu demee, ay ñaata lay toll?
Non, salaire yi amul prix, mook Sénégal lay am rek. Lu ne am na ci. Waaye kenn ku nekk li nga xool gis ni lii nii doy na la rek, pour man loolu baax la, lu baax la.
Mais da nga fa daan nekk des fois ngay dem di xari mat def comme Modou mooy di été ji, wala yow foofu rek nga?
Non, man damaa fixé sur place, mais nag en même temps man businessman la, damay business. Mooy loolu, man damay business en même temps, mais li nga xam si ne daal mooy sama liggéey mooy électricien. Électricien bâtiment.
Foofu ngay businessé wala?
Foofu laa doon businessé.
Lan nga fa doon business?
Waaw, business rek, xam nga business moom dafa yaatu. Jënd ak jaay, am naa lii, soxla naa ko fii, mën naa la ko jox fii. Xam nga rek am na yoo xam si ne mënoo ko toj yax bi ci digg bi daal.
Nan nga gisee view foofu ak view fii par rapport li nga doon liggéey fii, li la doon fay, ak ba nga demee foofu lan lay fay?
Am na différence.
Aqu doomu aadama ak àq liggéey bi nga xam ne nii gars yi duñ ci bàyyi xel des fois.
Am na différence, mais nag mënuma ci xóotal parce que am na yoo xam ne boo ko waxee sax day mel ne xeeb sa bopp. Day mel ne xeeb sa bopp, ndax daanaka daan naa engagé bâtiment boo xam si ne daan naa fa dem lu mat 15 fois wala 10 fois. Li may li li ma liñ ma ciy fay ci bâtiment boobu noonu, boo deful ndànk, maanaam bu ma liggéeyee 3 jours mën naa ko jëlaat foofu noonu ci Europe. Kon xam nga day am différence.
Maanaam leeralaatal foofu am na solo de, nga ni.
Maanaam li nga xam ne si ne maanaam daan naa ko liggéey fii nii tey, par exemple ma jël benn bâtiment, li ma engagé bâtiment bi, bâtiment boobu dinaa fa dem plus de 10 fois. Plus de 10 fois yooyu moo ko demee ci bâtiment boobu noonu lañ ma cay fay. Ma demee Italie, maanaam ba commencé liggéey normal, daanaka bu ma liggéeyee 3 jours moom mooy doon liñ ma fay ci plus de 10 fois.
Ci 10 fois yi.
Waaw.
Maanaam ci 3 fan lan lay fay li ci.
Waaw, maanaam ci ni ma la ko mën a tënkale daal.
Lan nga ban jàngat nga am foofu par rapport ak àq bi nga xam ne nii fii waroon na koo am, fee ñoom ñu reconnaître loolu ba di la fay loolu quoi?
Waa, c'est que man du ma ko tuddee àq parce que dëkk bu nekk ak li mu laaj.
Réalité am.
Waaw, dëkk bu ne ak li mu laaj, ndax ki ma doon liggéey doon benn jour bi ma ko expliqué ne ko jalu suuf mi ngi jar 18 000, wax ko ñaata la ci euro, dañu ma xanaa kon yow boo bëggee am immeuble da ngay am immeuble suba suba. Ma ni ko non non, demeewul noonu, ndax dëkk bu nekk li ngay am loolu ngay utiliser.
Nan nga gisee jeunes yi nekk fii?
Waaw, ay jàmbaar lan. Fii moom bi ma ñëwaatee damaa kontaan, ndax damaa gis ñoo xam ne si ne donte yàgguma àll, 3 ans et quelque laa fa def, mais bi ma fiy jógee fi ma leen bàyyi woon, bi ma ñëwaatee fekkaat naa ne fu gën a sori. Te man loolu mooy seddal sama xol, loolu moo may dundal, maanaam gis nit di am avancement, bu ma koy gis rek maanaam maa ngi am mbégte, contentement. Waaw, mais gis naa fi ay ndaw yoo xam si ne moom macha Allah.
Bi nga commencé liggéey bi nga maanaam durant li nga demee Europe ak léegi nii, ñaata temps la toll?
4 ans yu manqué 2 mois.
Ñaata yoon nga ñëw Sénégal?
Maa ngi doog a ñëw, premier voyage bi moo nekk nii.
Ah, bi mooy sa premier voyage.
Mooy sama premier voyage. Da yàgg naa ko programme nag, comme lu mel ne décembre daaw. Mais mujjul jàpp ni, mais xëy na tey la ko Yàlla dogal.
Ok, am nga ay projet yoo xam ne ni bëgg nga ko insérer fii en dehors sa liggéey foofu ca Italie?
Waa si am na ay mbir yu may xalaat, mais nekkagul loo xam si ne nekkagul na ci sama bopp à 100%, mais am na ci ay mbir yoo xam ne si ne maa ngi ciy xalaat bu baax a baax daal.
Daam ñu gis ni am na lu ma tëb lu ndaw, ñu gis ni bi nga fi nekkee doon nga bëgg ay dawal vélo. Xamee na la ci yooyu dawal tuuj fii def ambiance, gars yi gisee ci bëgg li ba nga demee foofu, est-ce que doon nga ko def?
Foofu même boo ko bëggee sax temps bi du la ko may, bu dee liggéey la yëkkati. Maanaam boo liggéey jee ba tubaab bi jàpp la ba bàyyi la, boo wàccee da nga tal leen lul dawal ji ay vélo. Man nag vélo laa doon xëyee, moom laa doon gonte. Des fois nii nag ma am benn temps rek wala ma jëm benn distance rek, dugg ci benn rox bu xaw a xat rek, kaabare ko wala def ay gestes yooyu noonu pare gaare waat. Mais la li nga xam si ne moo nekkoon sa objectif mooy life bi, liggéey.
Ok, ñu gis ni jamono ji macha Allah.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax, comme dab rek yaa ma gën a xam.
Yi am nga oto, am na sax ñu ma dégg ñu ne am nga kër.
Non, man xam nga am na yoo xam si ne du pour man du garaawul quoi, mais day am ay say mbokk yoo xam dañ lay déglu, bu ñu la posé yenn questions yi danañ ci xaw a gis seen bopp. Mais c'est pas grave, loolu du problème. Man bi may gëm sama bopp maa ngi Sénégal. Te it am na yoo xam mënuma ko expliquer ndax day niru leneen, mais am na yoo xam su ma la ko waxoon ne la amoon naa ko bi may nekk Sénégal, maanaam loolu dootu la jaaxal, dootoo ko gis.
Juste que mu nekk benn jom boo xam ne nii am nga ko. Macha Allah, yaa fusoo xëyoo di nelaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu buñ gisee nga fight ba agsi fii. Ñi nga xam ne nii dañoo bëgg turu Europe, bëgg turu Europe. Am na ñoo xam ne def nañ fa 10 ans, xëy na réaliser nga loo xam ne nii, wala yaa ngi Benn chemin pour réaliser ay projets yoo xam ne ñoom àggagun foofu. Loolu lan la lay def?
Waa, gis nga, day am loo xam si ne du doomu aadama, Yàlla sunu borom la. Day am loo xam si ne Yàlla sunu borom moom moo koy moom ci doomu aadama bi quoi. Mooy xool ku nekk, mu xool lu ko neex mu defal ko ko, mu xool kii mu defal ko lii, xool kële mu defal ko lii. Noonu loolu Yàlla sunu borom moo koy def. Waaye daal ci biir loolu daal di ñaanal Yàlla defal ñëpp ay xéewal, kenn ku nekk ci li ngay liggéey Yàlla defal la ci jàmm, defal la ci ay xéewal ba nga yëg sa bopp, waaw.
Nan nga gisee mode de liggéey moodu moodu yi nga xam ñoo nekk foofu? Des fois doo dajanteeg koo xam ne nii da leen ki jiitu na la fi, mais demeewul noonu liggéeyam. Est-ce que di nga jànkuwanteel yenn situation yooyu foofu?
Waaw, mais loolu àdduna bépp la, loolu àdduna bépp la, parce que même Sénégal gii rek da ngay gis koo xam ne si ne maanaam bu nee waaw am xaalis, bu nee déet am xaalis. Da ngay gis nit ñoo xam si ne fii Sénégal bu ñu nee waaw am xaalis, bu ñu nee déet am xaalis. Yàlla suñu borom mooy classé noonu. Ndax des fois dañ naan la bu fekkoon ne ak njàmbaar mooy maye, maanaam dëkk boo dem làpptooy ñoo fay ëppale tax pourtant ñoo gën a sonn, ñoo gën a tuuti li ñuy fayeeku. Lépp rek programme Yàlla la, ndax am na ñoo xam ne si ne maanaam ñoo lay mag, li ngay man duñ ko man. Am na ñoo xam si ne man maa leen di mag te li ñuy man mënuma ko. Moo tax doomu aadama bu nekk da nga koy nangul.
À part Italie, yenn dëkk nga demaat foofu noonu?
Non, man nag bi ma wàccee Espagne ci guddi gi, sur le sang damaa jëlaat vol dem Paris. Benn jour laa fanaan, ñëwaat ñëw Italie. Bi ma ñëwee Italie ba nga ni génn ma fa. Non, non, génn ma fa, ndax damaa gis ni boo ñëwee ci dëkk ba commencé ko miin, boo génnee boo demee feneen da ngay commencé waat à zéro. Man wala man boog noonu la demee.
Xalaatoo dem yeneen dëkk, amaat yeneen découverte, amaat yeneen style de vie?
Mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk, mais ci kaw Italie mokk. Xam nga li géwél naan mokk, foofu mokk na. Foofu dafa war a mokk ko pare, bu ñuy dem feneen doog a dem feneen. Xam nga lan mooy mokk gi? Maanaam nga def fa loo xam si ne maanaam même boo fa nekkul sax loolu day continuer di dem, la cay génn nga cay am, demaat feneen.
Loo xam ne bëggoon naa la ko laaj muy sa diggante ak nit ñi, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, ñeneen ak ñeneen, foo tëll daam fii daam fële. Loolu maanaam lien boobu nga amoon ak ñooñu noonu, lien boobu nga am ak ñooñu, nan nga ko doon gérer quoi en fait?
Non, gis naa ni maanaam sénégalais moo ëpp fayda ci àdduna. Koo ci yëg rek mu yëg la, koo yëgul faalewu la. Souvent damay bëgg maanaam doomu aadama mi ak koo mënti doon, ngay xale di mag di xale bu ndaw, damay bëgg jox la li nga moom ba mu mat sëkk. Te àdduna boo bëggee noppal da ngay jox nit ki lim moom. Tey jii même man ak yow bu ñu dajee ci roq, même bu dee dañuy jaar jàll 2 secondes la ñuy rombante, naa la wan comportement boo xam si ne da nga xam ne jox naa la li nga moom. Imagine tey bu ma toogoon sa wet di wuy téléphone di saaga, da ngay xam ni man mii respecté wu ma, pourtant saagawu ma la. Foofu noonu lay nit ñi di xaw a amee tuuti différence. Moo tax souvent comme sa comportement ak doomu aadama yi mooy tax foo mënti nekk nit ñi di la bëgg, nit ñi di la bëggee. Fekk yow xoolal loolu dong la, du leneen. Nit fii jamono toll na foo xam ne kenn mënul yoral kenn këram, mais maanaam koo yëg ba mu xam ko rek, kooku déjà day bokk ci yow par force. Noonu la demee.
D'accord. En fait li nga xam ne tamit bëggoon naa ñu waxtaanee ci mooy vélo yi. Da ngaa bàyyi dawal vélo ak yooyu noonu?
Non, xam nga lépp tolluwaay la.
Parce que yow daam dafa mel ne vélo dafa nekkoon sa deret de.
Si vélo lu ma bëgg la, en même temps lépp tolluwaay la. Ma naan jàngi mu daaw bàll, maanaam le temps que récréation gars yi ni ñuy yàkkamtee dem defi ji leneen ak leneen ak leneen ak leneen, ñi yor seen téléphone, man damay yàkkamte mu jot ba ma jël vélo bi aj ci kaw perron bi di ko maye. Yàlla xam ne loolu maanaam dama koo bëgg ba fi mu toll nii, maanaam damay am mbégte contentement ci xale yi nga xam ne si ne ñoo fi nekk nii bëgg ay affaire vélo yooyu noonu. Amul nag leen luñ ciy gagné lu dul plaisir ak bëgg-bëgg, mais amul benn dërëm buñ ciy gagné. Mooy loolu, noonu la demee. Maanaam vélo lu ma bëgg la ba bërki démb 4 avril bi damaa mujjee ànd ak booy défilé, donte défilé wuñu fële, ñu wër dëkk bi. Yaa ma gën a xam, maanaam wane li nga xam ne moo ne ci ñun. Wane ne ñun ñooy kii, soppikuñ ci dara, dara mënuñoo fëkk, dara mënuñoo yëngal.
Ñu gis ni am na ñu bari ñoo xam ne ni dañuy jóge Europe di gong ak yooyu, mais yow intact ni nga meloon démb noonu nga mel tey.
Gis nga, wax naa ko benn waay keroog mu ree bay bëgg a dee, ma ne ko gis nga maanaam wàllu soppiku moom yaakaaru mën dinaa ko def ci àdduna, ndax lenn rek laa njortoon ni war na maa mën a soppi te mënta nekk, maanaam am àjjana ci biir àdduna. Àjjana nga am ko ci biir àdduna, loolu rek laa jàppoon ni war na maa mën a soppi te loolu mënul nekk, kon waru maa mën a soppi ko ci àdduna. Wax naa ko benn nit, ma ne ko gis nga même man sama poids sax soppikuwul. Poids bi ma génne woon fii moom laa indiwaat, poids bi sax soppikuwul. Kon sant naa Yàlla bu baax a baax.
Loolu doy na waar. Yéeme na.
Doy na waar.
Te waaw, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. May suñ borom la, parce que am na ñu bari ñoo xam ne nii xëy na bu ñu génnee dañuy am yeneen i visage, am yeneen i comportement, mais yow dara changé wul ci yow, macha Allah. Ku xam daamu démb ak daamu tey xam ni lépp benn la.
Des fois damay wax ak nit koo xam ne du ma xam, dañuy wax nii rek, dañuy toog nii rek ci benn jataay waxam yàgg mun ma xanaa yow yaay daam. Mu leer na la comme lan la daan wax démb ak bërki démb, moom loolu noonu mooy dellusiwaat ci moom. Moom image boobu lay gis ba tax mu posé la question boobu noonu.
Nan nga gisee sa région par rapport ak tali yi, lamp yi, est-ce que am na avancement wala?
Si, am na avancement, am na avancement, macha Allah, di ñaan Yàlla mu yokk. Waaw, tamit di ñaax rek ñi nga xam si ne ñoom lañ jox dëkk bi.
Macha Allah, ñi ngi ci li ñi ngi liggéey. Waaye luñ gën a góorgóor rek nañ ko xeeb. Ndax gis nga, damaa gëm benn affaire, maanaam poste bu doomu aadama di am, maanaam bi ci ginnaaw moo ko war a jox. Xam nga ñu Sénégal dañoo tàmm benn affaire, maanaam bëgg dara yaakaar ni ab xaalis moo koy joxe wala dara moo koy joxe. Maanaam tey boo bëggee dara da ngay liggéey. Boo liggéeyee tey, par exemple bu ma nekkee chef de quartier bëgg beneen poste bu gën a kawe, damay fexe ba waa quartier ba nan kontaan. Bu waa quartier ba kontaanee, bu subaa mooy indi leneen, loolu noonu indi leneen, loolu indi leneen. Di leen ñaax ñi gën a góorgóorlu, di leen encourager tamit, ndax yombul. Ab askan bu yaatu toll nii jël lépp teg sa loxo tamit dafa jafe. Di leen encourager bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Nan nga gisee jeunesse lougatoise? Parce que gis na ni tey jii xale bu ndaw bu juddoo sax, dox tuuti raam dëgër, boo ko laajee lan nga bëgg, mun la tukki. Nan ban esprit nga am quoi par rapport ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii, seen objectif lenn kese la muy tukki?
Waaw, gis nga, tukki moom li ma ci waxoon tey ji ngoon rek laa ciy waxaat. Tukki moom ku mën a dem rek demal, jaar ci yoon bu légal dem dem te bañ a jël benn risque ci yoon bi. Ndax xam nga tamitam boo jëlee risque ci lenn bu jàppandiwul rek dangay ree ba tas quoi, la taxoon nga dem day gën a yokk. Comprendre nga? Ku mën a dem ci yoon bu légal demal, ndax la ngay mën a lijjanti Europe mënoo koo lijjanti fii. Nañ ma baal nag ci kàddu gi, ndax nit ñi ni ñu gisee bokkul. Da ngay dégg kii naan la Europe dafa metti, Europe dafa naqari, waaye baatu tukki rek moo njëkk a metti. Baatu kii day tukki rek da loolu rek dafa metti. Tey par exemple boo xalaatee tukki rek dootoo gis say mbokk ci temps, da nga toog benn instant doo gis say mbokk, say xarit, say dëkkandoo, say nit yi démb, say am di jàmm, dafa xaw a metti.
Li ma la bëgg a laaj mooy Dame, est-ce que am nga soxna?
Non, pour le moment nag amaguma. Waaye di sàkku ci yéen ñaan rek, damay jàpp ne dafa jotagul, ndax fu ne doomu aadama toll na fa ci majeur am jabar.
Lu tax loolu?
Kon maanaam bu amagul rek damay jàpp ne dafa jotagul. Du caagante ni damaa bëggul wala dara, mais damay jàpp ne dafa jotagul.
Gisagoo ki la, gis nga ki la doy wala gisagoo?
Non, li ma ci mën a wax rek mooy dafa jotagul, ndax même boo gisee ki la doy te jotagul it jotagul, wala nga ñàkk gis ki la doy te jotagul jotagul. Loolu rek laa ci mën a tontu.
Am nga copine?
Non, instant bii nii nag moom yaa ma gën a xam mooy loolu quoi, Baye Fall maa bi rek laay dund, dama ni naa taaxeerlu ba ci kanam tuuti rek.
Waaw, la moo tax amoo copine?
Waaw, non, xam nga rek c'est pas le moment ci sama côté, ndax am na nit ñoo xam si ne da ngay toog nit mun la man bu ma amee néeg takk jabar, am ku ne la mat laa bu ma ko amee takk jabar, am ku ne la bu ma amee kër takk jabar. Kon maanaam bu la Yàlla dimbalee nga passé dimension yi yëpp amagoo jabar, comprendre nga, day xaw a poser problème yenn nit ñi. Ndax mënuma xëy suba ba jant bi so te duma ko dégg 10 fois wala lu ko ëpp. Daam takkal jabar jot na, fekk dafa jotagul, bu jotee rek yomb. Ndax sëwru mi mos na ma ko wax fan yii ci ginnaaw, mun ma ki ngay takk boo deful ndànk yaa ngi koy romb suba ngoon guddeeg bëccëg. Noonu la demee.
Ban différence en deux mots la Europe ak Sénégal am? Ban différence ci côté avancement, ci côté liggéey, ci côté com?
Entre Europe ak Sénégal de, man ni ma ko jàppee bi ma fay doog a dem ba nëga ni benn affaire la rek. Maanaam li loo gis mu yomb Europe rek dafa jafe Sénégal, loo gis mu jafe Sénégal yomb Europe. Man noonu daal laa ko jàppee. Li ma ci gis boog lu baree bari, du lépp nag, ndax am papier Europe dafa jafe. Gis nga contraire bi lay doon souvent. Noonu daal laa ko gisee man.
D'accord. Foofu am na ay sénégalais yoo fay gisanteel wala ñoo fa dëkkal wala yooyu noonu?
Sénégalais moom bul sax sonn, foo mën dem ci àdduna am na fa, rawatina Italie génne, macha Allah ña nga fa. En même temps ma leen di ziaraare lu bare ba di leen bégee, di leen ñaanal jàmm, kenn ku nekk ci li ngay liggéey, ci li ngay yëngu, Yàlla defal la ci jàmm ju baree baree bare ba nga koy yëg, Yàlla defal la ci tamit ay xéewal yu baree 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 bare. Ndax Moodu Moodu yi ay jàmbaar dëgg leen, ndax gis naa ci ne ay nit ñu baree bare ñoo xam si ne taluñoo lekk, taluñoo naan, bala ñoo mën a kontaan rek nga gis ku dugal dépense am ba pare. Man xam naa ci dara, ndax yu ci baree bare day jaar ci man. Am na ñoo xam si ne dañuy dugal dépense 300 000 francs, ñëw leb 10 euros yu ñu lekk.
Ci foofa.
Ca foofu mu leer na ne kon ñii ñi ñëpp njaboot moo leen yëkkati. Mu nekk loo xam si ne man bu doon ay waxi kese la du ma ko gëm, mais dama ko teg ba dund ko ak ñoom.
Doy na waar.
Doy na waar si, mais nag yëfi góor la Europe, yëfi góor Yàlla la, ah. Yëfi góor Yàlla la.
Góor Yàlla. Foofu ndax am nga fa loo xam ne ni dund nga ko mu metti la trop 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 trop?
Lu ma fa dund lu metti torop torop, xanaa namm gi ma namoon waa Louga moom, loolu mu xawoon na maa metti te mënuma ci woon dara. Waaw, namm gi ma namoon waa Louga ci li nga xam ne si ne mën naa ko wax, loolu ci la bokk.
Mais à part ça, génn tumuranke, am ay moment yoo xam ne ni dund nga ko foofu comme ñeneen ñi, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi dund yenn moment yu tar yooyu. Loolu jotulaa dal foofu?
Non, Yàlla suturaal na ma nag ba ni ma ko waxee sànq ci ngoon rek, maanaam lekk sax bu ma ko fayee man la neex. Tey ñiy jaay mis wi fii, ma ñëw jënd mis wi, ma ko fayee man la neex. Xëy na nag ndimbalum Yàlla la ak Yàlla boole la ak ay nit ñu baax. Ci biir loolu ma ci ziaraale waa Italie gépp, ku ci mel ne waa kër waa Via Leyni, kër mère Kourakan ak kër mère Amina, kër Maane, ñoom ñëpp, Faat Guédé, Khady Diop, waaw, Nene, Ak Jaara beneen bi, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di béggee ci loolu bu baax a baax a baax, ndax taxaw nañ ma ci côté boobu, ndax damay ñëw sax lekk ba pare génnee xaalis ñi wax ma ci loo xam si ne maanaam du ma ko gënal. Mère Koura maanaam ataaya baraada bu mag lay teg, bu tegee ne bu ma egsee mun ma daam defar naa ataaya ji, damay naan ba ba may dem. Mooy loolu ma koy sant nag Yàlla bu baax a baax, ndax du ak njàmbaar. Depuis bu ma fi juddoo ba nëga ni mënu ma fee liggéey loolu, mënu ma fee liggéey loo xam ne si ne maanaam mooy loolu. Ba ci tubaab yi ma la doon wax sànq sax ci commencement bi, dem naa ba bi ma waree jeexal pour génn, dañ ma wax ne ma bu la neexee mën nga fi toogaat yeneen 3 at bu la neexee, doo fay location, doo fay dara, du courant, du ndox, ñooy lijjanti sa lépp, sa bëñ bu dee metti ñoo koy lijjanti, sa santé lépp ñoo koy res. Mu nekk loo xam si ne damay jàpp ne ndimbalum Yàlla sunu borom la, du daam, du daam, ndax daam amul solo.
Tey jii ku la waxoon nga jóge Europe ñëw Sénégal installé, bañ a demati, est-ce que loolu dina la gënal?
Non, loolu kenn du ma ko wax, ndax man maa yor sama direction bopp. Loolu moom du question bu ma nit war a wax. Lu may xool la ba gis ni lii nii war na mën a nekk, mu nekk. War na mën a nekk nag tamit facilement, mais c'est pas le moment pour man. Période bi moom des na, ndax war nañoo liggéey lu baree bari. Li ma pakoo sama waa ji di wax ne ma daam, mu ne ma ne ko liggéey des na ci kanam a kanam, te wax na dëgg. War nañoo liggéeyaat lu baree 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 bari, ndax bu la Yàlla suturaale ci ay opportunité, da nga koy jéem a exploité, da nga koy exploité ci bépp côté nag, ci bépp côté.
Lan ngay wax jeunesse bi, say mbokki Louga, say mbokki Italie, sa dernier mot?
Waaw, ah, da ngaa daw.
Dawaguma de.
Lenn rek laa leen di wax. Xam nga li ma lay wax, daam du yomb gi muy ñëw, maanaam da koo toogal, koo jàkkaarloo balaa yàgg mu daw. Maanaam li may wax jeune Louga yi rek moom mooy ñu góorgóorlu liggéey. Liggéey mooy lépp. Même li ngay am lu mu tuuti tuuti, boo ko xeebul mën na la satisfaire, ndax dërëm boo koy dajale bu yàggee 10 dërëm ngay am, 10 dërëm bu yàggee 500 ngay am, 500 bu yàggee 5000 ngay am, 5000 bu yàggee ay millions ngay am. Ah, nañu liggéey. Gis nga man bi may nekk fii Sénégal, des fois da ngay toog nit sax man la yow mënoo jéem a dem Europe nangam ak nangam ak nangam. Dama daan xëy di ko ci teg ba jant bi so, di Yàlla di ma suturaal, ma koy jël di ko def ci lu am farata. Nañu liggéey. Ku Yàlla dimbali nga mën a tukki, demal nga tukki liggéey. Mais fu ñu mënti toll nañu liggéey. Liggéey du passé ci doomu aadama. Mais pour nga satisfaire sa bopp, il faut que nga liggéey. Te boo dee liggéey, même boo dul am xaalis sax, nit ñi dañ lay respecté. Man xam naa ci lu baree bari.
Xaalis day changer kiw nit quoi, valeur nit.
Waaw.
Maanaam ñi la nit ñi daan xoolee bu njëkk ak ñi la nit ñi di xoolee boo ko amee du benn.
Waaw, si dana am différence, dana am différence, mais damay dégg.
Parce que da nga dégg ñoo daawul dégg.
Waaw, da nga gis ñoo daawul gis.
Merci beaucoup, waaw.
Mais souvent loolu noonu dama ko dégg ci Ndongo Lo, mu ne ku tekki bari ndey. Dëgg la, mais nag wax boobu man dama ciy xaw a génnee sama bopp, parce que bi may nekk Sénégal di ko lijjanti muy dëgër la, am ay nit ñoo xam si ne dañ maa bëggaloon seen bopp ba ma xam ko, ndax yëg-yëg bi ñu leen di wan, nit ñoo xam si ne dañ laa bëgg ba nga xam ne ñii dañ laa bëgg te Yàlla rek tax. Ñooñu noonu nag bi ma ñëwaatee, ñoom ñu même kanam yooyu man ñooñu laay gisaat. Moo tax maanaam dara mënul soppi ko ci sama côté.
Lan ngay tàggatoo ci STV? Xam naa ni moom duñ ko yemale fii, dana la invité waat ci beneen émission gën a yaatal waxtaan bi. Ndax kenn doyul, waaye xëy na temps bi moo ñu xaw a xoj.
Waaw, dëgg.
Lan ngay wax waa STV ñi lay seetaan?
Waaw, waa STV moom du ma leen wax dara, ndax ci laa bokk. Ndax nit ki moom ci li nga bokk moom doo xaar ku la ci woo wala nga ciy nekk di gërëm kenn. Xanaa di ñaan Yàlla mottali yéene yëpp rek, Yàlla def ba mu nekk télévision bu mag ñu koy dégg fépp ci àdduna. Waaw, Yàlla defal ñëpp jàmm ak bépp site boo xam si ne mi ngi fii ci diwaanu Louga. En même temps li may tàggatoo moom mooy xanaa di ziyaaraat rek famille bi bu baax a baax a baax, ndax gis naa niñ may taxawoo, di ziyaar mbokk yi ak dëkkandoo yi. Fàttewuma tamit nitu démb yi, di ziyaar ñëpp. Fàttewuma waa Sorano, waa rakk topp mag, waa déggoo, ñooñu nga xam si ne dañ ma daan taxaw bu yàgg ba nëgëni mu nekk loo xam si ne dëgg la, ñu yàgg maa taxaw te Yàlla rek tax. Ci biir loolu noonu ma lancé benn message bu gàtt rek, pardon, ndax.